الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nu dellu siwaat sunu bindu Silkul Jawahir. Tey mooy sunu bindu 49, mooy numéro 49 insha allahu taala. Mu ne fawaidu fi dikri alxiyali almuxallasati min mawaaxifi al axirati. Fawaidu lii de lii may waajo tudd ay njariñ la. Fi dikril xiyali, ci tudd pexe ya, almuxallasati, yeey aji mucculoo, yeey aji musle, min mawaaxifil axirati, ci taxawaayi bis penc. Maanaam fii daf lay fi tuddal ay njariñ, loolu rek lay tudde ay pexe, ay njariñ yoo xam ne boo ko defee suñ boroom mën na laa musal ci yenn taxawaay yu metti yi nga xam ne dana di am bis penc, dana di am bis penc. Al na Yàlla saa boroom musal ñu ci te suturaal nu. Wa fi kitaabin nuurayni, kon tuxal nañu jële ci an nuurayni lil yamani, nee na maa la nga xam ne lafzuhu baatam ba de mooy texte ba lii la. Amal xiilatu ndaal pexe ma min sakaraatil mawti, ci sukuraatus ndee, fa qiraatu suratil xadi, suratul madi majidi, moo di jàng suratul majid, moo di qaaf. Wa amal xiilatu ndaal pexe ma fi salaamati, ca mucc ga, min azabil qabri, ci mbugalum bàmmeel, fa kasratu tasbiixi, moo di baril ak sàbbal. Wal qiraatu ak njàng ma fil wudui, mooy jàng alxuraan fil wudui ànd akom njàpp. Wa sadaqatu ak saraxe, wa salaatu ak julli. Mu ne ay li ma jubli ci julli gi nag assalawaatu alxams, mooy julli juróomi. Mu ne fa haadihi yi la day tudiu, day leeral alxabra bàmmeel ba, wa tuwassiuhu, te da koy yaatal maddal basari, sànniku waayu gis, maanaam tàllalub gis. Nee na jële nañ ci an nuure ni nga bàyyi xel ne téere bi du sëñ bi moo ko taalif, maanaam du ay waxam, waaye dalaa indil rek ay waxi ay worom xam-xam, ay waxi ay worom xam-xam. Boo demee ci an nuurayni, ku tudd al yamani da caa bind ne képp koo xam dafa bëgg a mucc, daa bëgg suñ borom musal ko ti mettitu dee, sukuraatus ndee, day góorgóorlu di bari lu muy jàng suuratul majid, qaaf wal quraanil majid. Bu dee koo xam dafa bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel ak la ca aju, na bari lu muy sàbbaal subhanallah ak yu ko nuru. Teyit na bari lu muy jàng alquran di ca boole am njàpp, di ca boole am njàpp. Jàng alquran bu dee danga koy tari, bu la neexee mën ngaa bañ a jàpp, waaye lépp looy def bëgg mu gën a baax ko danga ciy boole am jàpp. Na baril tamit lu muy saraxe, waaw. Naka noonu julli juróom nga di ca góorgóor ci waxtu yaag ya nga war a sàmmonte sa kem kàttan, ne dana musle ci mbugalu bàmmeel. Nee na yii boo sàmmonteeg ñoom, buñ la dugalee ci bàmmeel, bàmmeel bi day leer, borom dañ koy yaatal. Waaw, nit ñi moom li ñuy gis mooy day lëndëm xat, waaye dañ koy yaatal sànni ko gis, maanaam nit bu taxawee bu xoolee fa ëpp bëtam yem, dañ koy yaatal ci côté bi, yaatal ko ci côté bi, yaatal ko ci côté bi. Defe naa loolu bokk na ci lañu jàngoon ca téere ya. Mu ne waman axasa, ak koo xam ne dafa tibb, dafa jël min turaabil qabri, ci suufu bàmmeel bi, bi yadihi, ci loxoom, wa qaraa alayhi, mu jàng ca inna anzalnaahu sab'an, juróom-ñaar, wa tarakahu, mu bàyyi suuf sa fil xabri, ci biir bàmmeel ba. Nee na kooku de lam yu'adhab, deesu ko, deesul mbugal saaxibul xabri, borom bàmmeel bi. Daa mel sax man dama ko firee waaw goo xam ne dama ko atf. Kon da ngay firee waman, képp koo xam ne axasa jël na, wala nga ne waman axasa, ku tibb, ku jël min turaabil xabri bi yadihi wa qaraa alayhi inna ansalnaahu sab'an wa tarakahu, mu bàyyi ko fil xabri, loolu ku ko def lam yu'adhab, deesul mbugal saaxibul xabri, borom bàmmeel bi. Loolu yomb na te jàppandi lool. Maanaam boo fekkee ñuy denc ab néew, suuf si nga xam ne moom lañ gas ba jal ko noonu, nga xam ne mi ngi jóge ci bàmmeel bi, nga tibb ci jàng ci inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, sànniwaat ko ci biir bàmmeel bi. Ne loolu ku ko def suñ borom mën naa dogal kookee deesu ko mbugal insha allahu taala.
Walaati ya nga xam ne nag min sababi adabil xabri, bokk na ci yi sabab mbugalum bàmmeel mooy yii: adamu listibra'i, ñàkka sottlu, minal bawli ci am saw, ñàkka loolu jàngoon nañ ko. Wal kadib ak fen, wal xiyaanatu ak wor, wan namimatu ak rambaaj. Fa man taraka, ku bàyyi daalika loolee, fa inna qabrahu, naka bàmmeelam ba, yakunu day nekk rawdatan di ab dër min riyaadil janna, ci dëri àjjana yi. Wa takunu, te dana nekk ab dammatu, tàppek bàmmeel ba, najug bàmmeel ba, ka dammatil ummi, mu mel ne najug ndey ja rek, li wala dihaa ñeel doomam ja. Nee na yi nga xam ne day sabab mbugalum bàmmeel yooyu tuddoon na ko. Ba ca njëkk mooy lan? Mooy ñàkk sottal ci booy tuur ndox. Xam nga góor jigéen moom ñaare ni ko Yàlla bindee, ab sawukaayam buy tuur ndox ñaare saw ma day génn rek wenn yoon mu jeex. Waaye bu dee góor nag wala ñenn ci góor ñi day mel ne day takk, ndekam ñoom ni leen Yàlla bind dafa mel ne lu mel ne raakool mën naa takk. Su boobaa nag mën naa am koo xam ne bu tuuree ndox rek bu dugalaatee tubayam noonu, su boobaa saw ma mën naa daal di génn. Ndax dañuy bëgg nag nga sottal. Waaw, nga xool bu ko jaree nga ratt ko, nga ratt yëngal tuuti xool ba xam bu ca dara nekkee nga xaar ba mu génn ba set. Loolu waxoon na ko ci mbugalum bàmmeel. Ak lan? Ak fen. Waaw, nit ko xam daa bari lu muy fen, nee na loolu dana waral mbugalum bàmmeel. Ak wor. Wor nag yaatu na moom, yaatu na lool. Ak lu mel ne rambaaj, mooy toxal waxi jàmbur yët ko keneen ngir yàq seen diggante. Nee na yii de ku góorgóorlu ba bàyyi leen, bu ñu la dugalee sa bàmmeel day mel ne ab jardin rek ci jardin àjjana yi, day neex, ndax danañ ko yaatal, dana leer, ay xéewal dana tàmbalee ñëw. Tey loolu nga dégg ñu naan tàncuk bàmmeel, naan ku ñu denc faaw bàmmeel tànc la. Yow sa tàncuk bàmmeel mi ngi mel ne rek ndey ni muy tafe doomam ci boppam. Waaw, yaay léeg-léeg mu jël doomam naj ko ci boppam, xam nga naj googu du nekk naj gu koy gaañ. Bàmmeel su boobaa noonu lay mel. Wa amal xiilatu ndaal pexe ma fi jawaabil malakayni, ci tontu yaari malaaka ya, fa qiraatu suratil mulk, moo di jàng suratul mulk tabaraka. Wal xiilatu pexe ma fi najaati, ca mucc ga, minal araqi, ca ñaq wa, yowmal xiyaamati, ca bis penc ba, al juluusu moo di toog inda al ulamaa yi, fa waram xam-xam ya, wa xidmatuhum ak seenug liggéeyal, wa mahabbatuhum ak seenug sopp, wa imaaratul masajidi ak lan dundal jàkka yi, wa xafrul abaari ak gasteen yi. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi nee na inna rajula, naka waaja de, la yaraqu, dana lab, ila shahmati udhunihi, ba ca nooy nooyu wala ba ca catul noppam ba. Xiila ñu ne ko fa man najaatu, ana nu ñuy def ba mën caa mucc, ana lan moo cee musle? Qaala mu ne jisu ju suu, na ngeen bóof, ala rukubikum, ci seeni woom, bayna yadayil ulama, ci kanami woroom xam-xam yi. Téere bi ma yor nag nee na xadis bi daal wër na ko ba sonn waaye gisu ko. Ñu bàyyi xel nag ne téere yu njëkkee léeg-léeg dana bari lu ñuy indi ci di ko tuddee xadis, te booy gëstu ci wàllu xadis ak xam-xam du tax nag nga mën koo gis. Xëy na dañ koo gis jàpp ne xadis la, wala boog ñoom ñu toxal ko fenn te mënuñu koo saytu. Wa ala kullin, ni ko kitaabu Nuurayni indee daal, dane bokk na ca lii musle, li lay dimbale ci laajub ñaari malaaka yi, mooy nga bari looy jàng suratul mulk. Suratul mulk siiw na ne suñ boroom ku koy jàng, suñ boroom dana ko musal ci mbugalum bàmmeel. Naka noonu dana tax lii tax nga mën a mucc ci yowmal xiyaam, ñaq wax ñaq. Dañoo wax ne bis penc nit dana ñaq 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 ba ñaq wi toll ci catal noppam. Xam nga loolu kon dana doy waar, nga xam ne mën na caa lab. Neen lay musle ci xeetu ñaq yu mel noona, nee na bokk na ca nga bari looy toog ak woroom xam-xam yi. Waaw, woroom xam-xam yi daal fexeel ba jàppee leen xarit rek, di toog ak ñoom, am ak ñoom relation, di leen liggéeyal, di leen jox addiyee sa kem kàttan te Yàlla doon ko tax, ak bëgg leen ngir jëmmi Yàlla. Bokk na ca yooya mooy fexe bay dundal jàkka. Dundal jàkka moo xam boo amee loo jënd moquette joxe fa, boo amee loo participer ca fayu courant ma, dégg nga, boo mënee jënd montar, dégg nga, bu dee jigéen ñi nga gis léeg-léeg, bu dee Jumaay Tuubaa ji, Yàlla Yàlla fay leen, alxames ji jot nga gis ndeysaan maire ya di xëy suba dem fa bale ko ba mu set wécc. Waaw, loolu ci dundal jàkk la bokk. Ba tey nekk fa di fa jàngale, waaw, nekk fa di fa jàngale bokk na ci dundal ga. Ba tey waxtu bu jot nga dem julli fa bokk na ci dundal ko, ndax jàkka moom jullee tax ñu tabax ko, bu ñëpp dee jullee seen kër, kon mu xaw a doy waar. Ñun nag daa mel ne bokkul ci sunu aada daal, maanaam génn julli ji. Boo demoon ci yenn dëkk yi, mbokki naar yi, Da ngay gis ne dañuy fonk nga xam ne daal du jullee seen kër moom day nekk lu raar. Bu dee fii rek jullee sa kër moom mooy li gën a siiw, mooy li gën a yaatu moom. Ba ci xale yi ndaw yi sax ndeysaan, sama menn mbokk Sëriñ Fadilu Mbàkke nee na li ma jaaxal daal Maroc, daa dem Maroc di jàngi, am na Yàlla defal ko xam-xam. Mu ne li ma jaaxal fii bu ñu noddee daal jàkk ji ñëppay ñëw di julli ba ci gone yi ndaw yi. Mu ne te Sénégal moom day mel ne lool. Mu ne ko Sénégal di ñoom jullee jàkk sax dañuy jàpp ne ku baax rek moo koy def. Waaw, ku baax lool daal lañ jàpp ne moo koy def. Waaw, day waar. Te am na ci borom xam-xam yi ñu jàpp ne fara waajib la sax, boo mënee dem ci jàkk ca di demu ca, boo amee julli sa julli du baax. Am ñu ne ah kay dana baax waaye da nga am bàkkaar. Bu dee ci ngirum Maalik nag dañ koo def mu nekk sunna suñu bëgg lool rek, sunna suñu dëgëral rek, waaye ñoom ëggu ci mu doon waajib. Ak dundal jàkka kon lañu mën a dundal jàkka bari na, ak lu mel ne gas ay teen. Waaw, kon yooyu yëpp dana tax ñaq yu metti yooye di am yu tiis yowmal xiyaam suñu borom musal la ci. Bu dee xadis bi mu andi dana yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne yowmal xiyaam de nit dana ñaq ba ñaq wi àgg ci lii nooy ci noppam bi, maanaam fi jigéen di takk ay jaaro. Ñu ne ko waa loolu nees di def ba mën caa mucc? Mu ne xanaa bu ngeen demee ci waroom xam-xam yi ngeen sukk, maanaam ngeen wàcce seen bopp seen kanam. Waaw, bu lu ca yem nag na nga fexe ba jariñu ca waroom xam-xam yi, waroom xam-xam boo tooga moom fexeel ba jariñu rek. Waaye daal di torox di wàcce sa bopp ngir yéegal ab borom xam-xam. Waaw. Qaala wax na ne man nadarat ku xool minan nisaa ci jigéen ñi ila wajhi zawjiha ca xarkanamu jëkkëram ja, waaw, mahabbatan ngir ak sopp loxo ñeel ko, nee na lam taaraq du lab yow ma isin ca boobe bis. Wa rajulu waaja nag yow ma isin ca boobe bis fii dhilli sadaqatihi ma ngay kerloo ca keruk saraxam. Nee na ba tey jigéen joo xam ne day xool xarkanamu borom këram ngir sopp ko bëgg ko, waaw, di ko xool ngir war ko ak cofeel, nee na jigéen joojee bu yomal xeyaamee ñaq woowee du ko am moom ñaq woowee. Ah, Yàlla na fekk ak mbëggeel am fa nag, waaw, mbëggeel am fa, ndax nit moom fekk ak cofeel jiituwut, waaw, boo xoolee da nga jéem ba sonn rek, waaye daanaka rek du tax mu neex ci yow, xanaa di jéem rek. Nee na bis booba daal bokk na ca lay xettali nit ki tamit, jant bi buñ ko wàccee nee ñu ba mu xaw a doy waar, bokk na ca la fay musle nga xam ne yow da nga mën a am ker, mooy ku bari woon lu muy saraxee, su ko defee dañuy jël saraxam boobee defal ko ko mu nekk xeetu mbaar moo xam ne moo koy keral ndeysaan. Waman kasaa ku sàng uryaanan aji rafle, kusiya sàngees ko yow ma isin ci boobe bis diibaajan yérey sooy wala mbàjjum sooy mu rafet. Waman at'ama ku leel jaa'ian aji xiif ut'ima leelees ko min simaaril jannati ya meññitu àjjana ya. Waman saqaa ku màndal atsaan aji mar suqiya kon màndalees ko nandalees ko yow ma isin ci boobe bis min arraxiqil maxtuum ca ñoll mu rafet mu neex moomee. Raxiqul maxtuum alquran indi na ko, nee na xitaamuhu misk ndeysaan, ca ñoll moomee ñu denc ñu kaske. Wa min al xawdi ak ca déeg ba, wa min al xawdi ak ca déeg ba ndeysaan. Wa man lam yajid ku amut yii nag fa inna salaata naka julli tujzi'uhu dana ko wuut, dana ko doy an kulli dalika walis yooyee yépp, walis yooyee yépp ndeysaan. Nee na lan, nee na képp koo xam ne dangaa fekk ko rafle nga sàng ko. Ko rafle mooy koo xam ne ak wàllu yéreem daal xaw naa doy waar. Waaw, léeg-léeg gis ab donga daara boo xam ne ca dëgg-dëgg yére ye tilim na, am na nu mel, nga ne ko donga kaay mu ñëw nga jëndal ko ab ensemble, jëndal koy dàll ak nangam. Wala ngis koo xam ne dañ naan xel ma neexut, dañu ab dof nga lam sol, léeg-léeg sedd bi xaw a doy waar, nga may ko fexe ba jàpp ko sang. Ndeysaan am na ñuy def lu mel noonu ci réew mi ñu yéeme sax. Waaw, fekk ab dof boo xam ba mu nga jee sangu karaw gi xaw a mel nangam, nit ñi beddi ko. Waaw, bari na ñoo xam ne la tax seenu ndof yokk rek mooy dañ leen a beddi, teel leen a génn seen kër, dañ caa jëlut benn responsabilité. Kookee da nga jël ko ndeysaan sangu ko ba mu set, karaw ga nga xam ne ba mu gëjee wattu nga dagg ko, fexe ba dindi lépp ndeysaan, cosaloo ay yére. Moom dof bi ci boppam da ngay gis mu tàmbale, mu mel ne daa tàmbalee wér moom. Waaw, ndax day yëg ne daa bokk na daal ndeysaan. Te ñu bari ñàkk leen a boole ci mbir mi moo tax ñoom ñu gën a téppati ko rek ndeysaan. Nee kon képp ku sàng ko rafle woon ëllëg yowmal xiyaam suñ borom daan la sàng yére yu sooy yu rafet. Ku fekk ku xiif nga jox ko mu lekk, suñ borom daan la jox nga lekk ca meññite àjjana ya. Ku fekk ku mar nga may ko mu naan, suñ borom daan la màndal ca arraxiqul maxtuum. Waaw, naan gu neex goo nga xam ne suñ borom da ko kaske denc ko, kenn du ci jot, yow danañ ko dajji jox la. Waaw, danañ la màndale ci dexu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ndeysaan. Est-ce que ndeysaan.
Waaye nee na yii ne ku ko amut, koo xam ne amoo loo joxe xëy na, nee na kon julli mën na ko wuutu. Julli nag nga fexe ba rafetal sa julli juróom moo jiitu bala ngay def yeneen naafila. Bu fekkee def nga ko tam rafet nag nga doog a jàll ci yeneen naafila. Ba tey mi ngi jàll ci li la mën a musal bis penc ba de. Nee na wa man qaraa, ku jàng suurata takwiiri, suuratu takwir, ida damsu kuwirat lam tafdaxu, du ko gàccaal de, saxifatuhu, ab téeram yowmal xiyaam. Wa man qaraa, ku jàng suuratal inshiqaaqi, lam yu'ta, deesul, lam yu'ta, du dikk, saxifatuhu, téeram ba, min wara, maanaam duñ ko jox, waaw, deefu ko dikke, saxifatuhu, téeram ba, min wara i zahri, ca ginnaaw ginnaawam ka. Wa man xaafa, ku ragal, minallahi, ci Yàlla, lam yu'ta, deefu ko dikke, saxifatuhu, téeram bi, shimaali, ci loxol càmmoñam ba. Wa man xaraa, ku jàng suuratal qaariati, saqala llaahu, Yàlla dana diisal, mawasinahu, ay balance am yowmal xiyaam. Wa man xaraa, ku jàng suuratul gaashiya xalaateeka, yassara, kon mu yombal, allahu, Yàlla, alay ci ma alxisaaba, xisaab ma. Foofa dala fay tuddal yu bari ci yenn ti njëriñi saari alquran yi. Suuratu takwiir mooy ida tamsu kuwirat. Nee na ku koy bari looy jàng, bu ñu joxee sa téer bi jëf lu rafet nga cee gis. Waaw, lu rafet nga cee gis. Kuy jàng suuratul inshiqaaq, nee na kenn du la jox sa téere sa ginnaaw. Xam nga yéefar yu bon yi, weddi ko Yàlla yi, buñ leen jox seen téere dañuy yeew seen loxo ca ginnaaw, joxe leen ko fa far force. Ndeysaan, nee na yow doo bokk ca ñooña. Naka noonu am na ñu bon ñoo xam ne lañ leen jox seen téere, buñ leen joxee seen téere dañ koy nangoo seen loxol càmmoñ, seen loxol càmmoñ. Nee na kooku moom boo ko bañee da ngay fexe ba góorgóorlu ci ragal Yàlla, mooy di bàyyi xel Yàlla. Kooku kenn du la jox sa téere sa loxol càmmoñ. Waaw, maa mun wootee kitaabu bi shimaalihi, gis nga la ca suñ borom teg lu xaw a doy waar, nga ne danaa malaaka yi kooku jàpp leen ko ngeen guuta mbaay ko, sànni ko sawara, yeew ko ci ay ceen. Waaw, xuduuhu fa xulluuhu summa aljahima salluuhu summa fi silsilatin, nga ceen yaa ngi noonu, zaruha sab'una siraan, su ko dee fasluku. Ndax la kooku daa gëmutoon Yàlla. Kon ñooñu doo ca bokk, yow yaa ngay bokk ci ñi nga xam ne dañ leen jox seen téere bi yemini. Waaw, kooku de suñ borom nee na fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira, danañ ko xisaab di, ndax xisaab mënta ñàkk, waaye dana yomb lool, suñ borom dana ko yombal. Waaw, xam nga ne takk der bi taxaw ci télé bi di laaj ay wàllu këyit, xam nga ne bu la bëggee contourner, ku ne xam na ne mën na laa sonal. Waaw, mën na laa sonal lool, doonte say këyit mat na lu ne dan la ko def loo rek, ndax la ñu war a lijjanti oto bi day bari lool. Waaye bu la bëggee contrôler bu jàppandi moom, wax dëgg day jàppandi. Waaw, ana sa nanga, ana nanga nga kii, mu daal xaw a xool daal lay sànni ne la bisimilah. Suñ borom ne am na ñoo xam ne xisaab yu yomb lañ leen defal yow ma xiyam, Yàlla na ci Yàlla boole, ndeysaan. Bal am na ñu jut xisaab sax nag, Yàlla na Yàlla boole ñu ci, bu neexee Yàlla mu def ko, Yàlla na ci Yàlla boole. Sëñ Tuubaa nee na chakartu ala firaqi li xisaab wa jahlihi kulli di xayr ixtisaab. Nee na kuy jàng suuratul qaari'a, suñ boroom day diisal say balaas, sa jëf yu rafet. Buñ tegee sa jëf yu rafet day ëpp sa jëf yu ñaaw, ci Yàlla musal. Kuy jàng suuratul gaashiya xalateeka, nee na suñ borom dana yombal sa xisaab ma léegi. Yooyu yëpp nag waxut ci ab lim wala ban heure, kon yaay xool rek noo mane rek. Waaw, noo mane bi qadri taaxa rek. Wala xeylatu pexe ma nag fil jawaas ca jéggi ga ala siraat ca siraat takkuunu lay nekk bi xusni zanni, ci rafet njort, billahi, ci Yàlla taala kawe na. Fekk da ngaa bëgg sam jéggi siraat jàppandi, sa der rafet njort ci suñ borom, suñ borom der rafet njort ci moom. Waaw, mu defe ne suñ borom day tooj wala suñ borom day def nangam, déedéet. Ok. Waan yuksira ak muy baril asalaata julli ga ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di bëri li julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waan yekkoon ak muy nekk juluusoo ab jotaayam mustaqbilal xiblati, aji jublu xibla, illa fil xalaa'i, ndara ci wanag. Waaw, bokk na ci la la ci musal mooy booy toog rek nga jublu xibla, lu dul ne da ngaa nekk ci wanag. Waaw, waxuñu nag wanagi kër yi moom mën ngaa jublu xibla te du wàññi dara. Waaw, donte nag boo ko mënee wattandiku ngir sa coobare moom moo gën, waaye dagan na. La ñuy wax mooy jamono yu njëkkee, xam nga duus daanaka amutoon bi mu xewee yàggut. Jamono yu njëkk a njëkk ya ko daa faj aajo da ngay dem ca génn ba. Waaw, ñun rek jamono yi nekk njaareem génn ba lañ daa dem, génn ba. Waaw, génn ba ndeysaan. Nañ ci benn àll bu xaw a kii tuuti rek nga wut ak ñax goo làqatoo, loolu moo xewoon. Su boobaa nag dañuy bañ ngay jublu xibla wala nga di ko dëddu. Amaa bu dee kër yi léegi incha allah loola kenn terewu ko, boo demee ci muqaddamatul Isa noonu la ko jàngale. Waaye teewul nag boo ko mënee wattandiku ngir am worma baax na de, baax na de. Ba tey bokk na ci li la mën a musal, mën a yombal sa jéggi siraat, mu ne waan yàquwala ak muy wax naan ashhadu, danaa seede de ne an laa ilaha, amul benn buur bu yeeyoo jaamu, jaamu ngay jariñ, ñàkk gaa jaamu ko di lor, illallahu, ndara Yàlla, wahdahu, moom dong, laa sharika, déet aji bokkaal, lahu, di ko ñeel, ilahan, mbir mu muy buur, waaxidan, bu di benn, wa rabban, tey buurit, shahidan, buy aji fekke lépp, wa nahnu, nun nag, muslimuuna, way jébbalu lañu, lahu, ñeel ko moom Yàlla.
Loolu nga di ko wax arbaa marrat, ñeenti yoon, xalfal faraidi, ci ginnaaw julli farata yi. Fa man faala dalika, ko def loolee, jaalallahu, Yàlla def lahu di ko ñel ab siraata siraat arbaata azruin, muy yenti xasab. Kon li yombal sa jéggi siraat, premièrement mooy sa njort nay rafet ci Yàlla. Del bari looy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Booy toog del jublu xibla, bu fekkee ngànt amut. Bu fekkee ñëpp dañoo toog, mënoo ñàkk a toog nee nag kon baax na, waaye daal boo demee bay toog, toog boo xam ne yaa ko tànnal sa bopp, nga jublu xibla moo gën. Loolu rek jaamu Yàlla la. Julli farata goo julli ba sëlmalit, del wax ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, ilahan wahida wa rabban shahida wa nahnu lahu muslimun, ñeenti yoon. Waaw, julli farata yi ne loolu ku ko def, suñ borom booy jéggi siraat da koy gàttal ba mel ne ñeenti xasab. Waaw, ñeenti xasab. Xasab mooy li tàmbalee sa catu baaraamu loxo bi ba ci sa conc. Waaw, nga xam daal mooy genn wàllu meetar, xëy na matu ko tuuti daal. Kon loolu dana musle ci siraat. Wala xiilatu pexe ma fi salaamati ci mujj ga min tuulil qiyaamati, ci yàggaayu taxawaay ba bis penc, an yakuna mooy mu nekk mu'minan di aji gëm, musliman di aji jébbal boppam Yàlla, muhtasiban di aji jëf lu baax ngir jublu ca sàkku tuyaaba, taiban di aji dellu mooy ca boromam, mooy tuub. Fa innahu naka moom takunu dana nekk alayhi ci moom ka saatin, niki as caa rek wala niki aw waxtu. Waaw, nee na yowmal xiyaam dafa yàgg lool, 50 alfa sana. Waaw, 50 alfa sana, 50,000 at. Te at yooyi wa inna yawman inda rabbika ka alfa sanatin mimma ta'uddun. Waaw, benn fan foofa 1000 at fii la. Waaw, 1000 at, ñun li ñuy tudde 1000 at, benn fan la foofa, te fan boobu sax doo xam fan bu mu doon moom doy waar. Kon guddaay ba yàgg na, waaye suñ boroom boo bëggee mu defal la ko mu gàtt lool ba doo ko yëg. Waaw, nee na su boobaa rek da ngay góorgóorlu ba sa ngëm Yàlla rafet, joxal Yàlla palaasam, nga bàyyee sa bopp Yàlla. Jébbalu bu ñu ko waxee rek mooy toog fas yéene jëfe ndigal bàyyi tere, loolu rek mooy jébbalu. Jébbalu lool la. Di góorgóorlu di def lu baax ngir jublu ci sàkku tuyaaba dong, doo ci bëgg dara, te boo juumee ngay tuub. Ne loolu ku ko def suñ borom dana gàttal ci yow saax. Yàlla defal na ko. Wala xiilatu pexe ma fi la atashi ca marwa yowmal xiyaamati ci bis penc, kasratu salaati mooy baril ak julli ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Yowmal xiyaam nit ñi dañuy mar lool, waaye nag ki doon julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam lu bari, kooku moom suñu borom dana ko teggil. Wala xiilatu pexe ma fil xalaasi ca mucc ga mina naari ci sawara, luzumul faraidi mooy di taqoog farata ya, wajtinaabul maxaarimi ak sori yeñu xaraamal, wal bukaawu ak jooy min xashyatillaahi ngir ragal Yàlla, wa sadaqatu ak saraxe. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na ittaqu, na ngeen ragal, na ngeen wattandiku annaara sawara, walaw bi shiqqi tamri, doonte da ngeen saraxe ci xaajo tàndarma sax. Loolu xadis bu wér la. Wa an yaqul ak muy wax inda linsiraafi fa noppi ga, fa wëlbatiku ga, fa bàyyi koo ga, mina subhi ci julli suba wala maghrib ak julli timis, muy wax allahumma yow buur bi ajir naa, Yàlla nag nu musal mina naari ci sawara sabxaan, mu ne ko wax juróom-ñaari yoon. Nee na bokk na ci liy musle ci sawara yowmal xiyaam, nee na góorgóoru ba góorgóoru ci say farata ak wattandiku bàkkaar. Xagay góorgóorlu ci say farata ak wattandiku lépp lu ñu ne lii suñ borom da ko xaraamal, ndeysaan. Ak di xalaat lu baax wala ngay xalaat ci mbiri suñ borom yi bay génne ay ronkoñ ngir ragal suñ borom subhanahu wa taala, ak bari looy saraxe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doonte sax sarax bu leen ko xeeb de, doonte da nga yor ab tàndarma lekk ko ba mu xaaj, kenn ñëw tàllal la loxo nga jox ko ab xaaj ba, loolu bu ko xeeb de. Waaw, loolu bu ko xeeb. Xadis la boo xam ne xadis bu wér la ndeysaan. Ba tey bokk na ca lay musle ci sawara bis penc, boo jullee suba ba noppi ak boo jullee timis ba noppi nga ne allahumma ajirna minan naar. Waaw, allahumma ajirna minan naar juróom-ñaari yoon. Bu dee xadis bi sax ajir nii la waxoon, musal ma, naagi rek mooy musal nu. Waaye bu dee xadis bi moom allahumma ajir nii noonu la dikkee noona. Waxaala wax na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne man qaala ku wax laa ilaha illa allahu, allahu akbar, laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, laa ilaha illa allahu lahu almulk wa lahu alhamdu, laa ilaha illa allahu la hawla wala quwwata illa billah. Yooyu yëpp firi woon nañ ko. Ku ko wax fii maradihi ca feebaram ba, summa maata fiihi topp mu faatoo ca, lam tat'amhu du ko mos, du ko lekk annaaru sawara. Ok, nee na baat yooyu képp ku ko wax ci feebar, kon nag ku yebu boo feebaree rek wax ko, ndax ndegam xamoom boo feebaree ca ngay faatum déet, da nga koy wax rek moo gën a wóor. Ku ko wax ci biir feebaram bu faatoo, nee na kooka sawara amul ci moom lan ab cër.
Ca sunanu at-Tirmisi ndeysaan. Wa man xaala ku wax laa ilaha illa allahu, baat boobu laa ilaha illa allah ku ko wax 70,000 marratin, 70,000 yoon, kaanat kon mu nekk laxoo di ko ñel fidaa andi ak njot mina naari ca sawara ndeysaan. Wa man najaata ku mucc nag mina naari ci sawara daxalal jannata mu dugg àjjana, illaa an yakuna ndare bu dafa nekk rek min ahlil a'raaf ci ñi war a dem a'raaf. Kaman ni ki koo xam ne amana billahi gëm na Yàlla min awlaadi zina ci doomi njaalo yi danañ ci ñëw. Waman ak ka nga xam ne gaza xeex na bi xeyri isni abawayhi ci lu dul ndigalul yaari waajuram. Waman ak ka nga xam ne alima xam na de jàng na ba xam wala mu yaamal te jëfiwut bi ilmihi ci xam-xam ba. Daa fa ne bokk na ci loo xam ne boo ko defee suñ borom mën na laa musal ci sawara, man ak njot la ci sawara, mooy laa ilaha illa allahu nga def ko 70,000 yoon. Waaw, benn junni, ñaar, ñett ba muy 70,000. Ñu bàyyi xel nag ne buñ ne fidaawu nag jubluwuñ ci loo xam da nga koy def rek daal di jàpp ne yow mucc nga. Waaw, ñu bari loolu lañ jàpp te xamuñ ne même seen jaamu Yàlla yëpp fidaaw la, julli gi ngay julleeg lépp fidaaw la. Fidaaw mooy loo xam ne da nga koy def ngir mën a mucc ci sawara rek, ngir mën a mucc ci sawara. Mooy kon laa ilaha illa allah 70,000 yoon. Te nee na kon ku mucc ci sawara moom ku ne xam ne ne àjjana ngay dem, lu dul nag nga war a dem araaf. Ndax araaf lu mel ne adduna lañ wax ne moom la. Araaf lu mel ne adduna la loo xam ne neexut ni àjjana neexe, nga xam ne moom doo fa gis loolu metti, nëqariwut ni sawara mettee, nga xam ne lu metti rek nga fay gis. Moom ci diggante bi la nekk. Waaw, waroom xam-xam am na ñu bind ne catégorie sàngam ak sàngam dañuy dem araaf. Donte loolu nag ngir nga mën koo wérlu dana xaw a di jafe. Niki lii mu tudd, niki koo xam ne dafa gëm Yàlla, jaamu Yàlla, waaye dafa nekk rek doomi njaalo, ñu ne kooku doo dem àjjana, araaf lay dem. Wax jooju nag lu xaw a naqaree saxal lay doon ci lislaam lool sax. Waaye nag boroom xam moom day am ñu ko bind, am ñu ko toxalaat, day am ñu ko bind, am ñu ko toxalaat. Fi ne nii ñu ko indee fii, defe naa ca tafsirul Xurtubi, ku ñuy wax al-Xushayri moo ko fa indi, fa lañ ko jëlee ca tafsir wa ndeysaan. Waaye loolu moom day wuuteeg alxuraan, lu naqaree jàpp lay doon. Léegi da nga ko dégg ñaan doomi jàllo du dem àjjana, loolu du waxin sax wu am teggin, du waxin wu am teggin. Te amul kon ndegam amul dara lu koy firndeel ci alxuraan, bal lu wuuteeg alxuraan sax nga cee am, te amul dara lu koy firndeel ci xadis ngir nga saxal ne kii du dem àjjana te fekk mu wuuteeg alxuraan, lu naqaree jàpp lay doon, lu naqaree wéral. Ñenn ñi nag dangay gis rek ak kilifa bind ko tuxal ko, ñu jàpp ne jëmmi lii waxi jëmmi kilifa gi la, fekk déedéet, kilifa gi moom daa fekk ay borom xam-xam bind rek mu ñëw andil la lam la andil nag dalan la lii te téere nangam rek laa ko jëlee. Premièrement lii wane ne ngir nga ne doomi Yàlla du dem àjjana bu fekkee def na li nit ñi def, lu jafe lay doon, day wuuteeg alxuraan. Ndax lu waral ñu ne du dem àjjana mooy dañ ne lim nekk doomi njaalo, waaw moom loolu lu mu ci doon, moom njaalowut. Ñan ñoo njaalo? Ay waajuram. Alxuraan ne wala taziru waziratun wisra uxra, bàkkaaru kenn du ma ko jël di ko féetale kenn te yow sa yoon néew ci. Bàkkaaru kenn la waajuree def, loolu moom yoonam du ci nekk. Suñu borom moo ne ci alxuraan man loola du ma ci topp kenn, wax dëgg Yàlla du ma ci topp kenn. Bu fekkoon nag da ngaa def, daa am ñu def lu bon nga jàppale leen ci, waaw kay kon yow sa loxo ngi ci biir. Kon loolu day dàqonteeg alxuraan, muy benn. Ñaareel bi suñ borom nee na man amila salihan min dhakarin aw untha, am na man amila salihan fa li nafsihi, ku def lu baax yaa ko moom. Waaye doomu jaar lu tax mu def lu baax ñu ne ko doo ko moom? Loolu day dàqonte al te man ñi jàng wàllu usul xam nañ li muy tekki. Man mooy képp ku mën a doon rek, képp ku mën a doon, moo xam ku la jur ak foo juddoo, pël ak wolof ak ku mën a doon daal, te yow la nga jëf daal la ñuy xool ndax nekk na lu baax, bu nekkee lu baax yaa ko moom. Wa man asaa fa alayha, ku def lu bon moo xam sa da nga am juddu bu rafet ak amoo ko, sa kaw lay këpp. Te loolu mooy li wér. Te it am na foo xam ne sax dana la kooku danañ ko tabbal ajjana. Waaw, kooku danañ ko tabbal ajjana. Kon doomi njaalo bu fekkee def na lu baax, suñ borom nee na da moo ko moom te dees na ko tabbal ajjana. Kon loolu dana naqaree dindi. Ba ca des fa man ya'mal misqaala zarratin xayran nag saratin, gis nga ci alxuraan ku def, gis nga waxut ku am juddu bu rafet daal di def lu baax, déedéet. Ku mën a doon rek boo defee lu baax doon defee suuf la yarahu dana ko gis. Ah léegi kon lu tax ñu ne doomu jaalo yow doo ko gis?
Tax loolu ngir mu wér lu jafe lay doon da nga ko fekk na léeg-léeg ci téere yenn te waram xam-xam, waaye du am cëslaay bu wér. Ba ca gën a yéeme mooy alquran nee na fa ida nufixa fi suur fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluun. Waaw, mooy suratul muminuun. Yàlla nee na man sax su ma walee buftu bi ba nit ñi dekki, la may njëkk a dagg mooy askan, mooy diw la jur ak diw diw nangam, nga ne wàllu jur jur moo lay njëkk a dindi. Waaw, kon foofa xam nga duñ laaj kenn, maanaam daal yow nit ki kenn du ko lijjanti noo juddoo, ndax moom loolu yoonam newu ci, daa judd rek xamul sax nu mu juddoo, amu ci benn pexe. Ki judd ñu ne ko da ngaa juddoo ci yoon, moom xamu ci woon dara, defu ca menn pexe, daa judd rek ñu ne ko ñii la jur. Kon deesul laaj nit ki loolu, lañ koy laaj mooy loo jëf. Gisoo ku dugg ci bàmmeel luñ koy laaj, parce que dañ koy laaj noo juddoo? Déedéet. Waaw, kan moo nekkoon sa boroom, jën diine nga daan jaamoo Yàlla, ban téere nga daan sukkandikoo, nangam nangam, loolu da lañ lay laaj. Foofa kon juddu amu fa, juddu amu fa. Suñ boroom it nee na wa wajadu ma amilu xaadira wala yazlimu rabbuka ahada. Allahu akbar. Nee na kum mën a doon, soo jëfee jëf, boo demee da ngay fekk jëf ñu jóogal la ko ne la mi ngi nii kat, yaa ko moom, yaa ko jëfoon. Suñ boroom yokk ca lu daw yaram, mu ne Yàlla du tooñ de, Yàlla du tooñ. Waaw, Yàlla du tooñ. Ndeysaan, wa ma rabbuka bi zalamin lil abidi, Yàlla du tooñ ay jaamam de. Nit ki ñëw def lu baax, ñoo ko gëmal Yàlla, mu gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm sarte, di julli, ah faatu yom la xew, ñu ne ko duñ la dugal àjjana, mu ne waa lu xew, lu tax, xanaa waxu leen moom lii laa war def? Ñu ne ko ah waaye da ngaa juddul ci yoon. Mu ne waa loolu ci sama yoon, man lu ma ca xam. Wax dëgg loolu de nuru na ak tooñ, te suñ borom du tooñ. Kon wax jooju moom dañ koy siiwal rek, waaye nag wax dëgg ngir mu wér ci lislaam lu xaw a kii la. Fekk yi nga koy fekk ci yenn ci téere ñu di ko toxal nag, bu mu tax nga defe ne jëmi kilifa goog nga gis mu toxal ay waxam la wala nangam nangam, waaw déedéet. Kon moom dafa lim ci ñooñ araaf ku gëm Yàlla, ku gëm Yàlla. Alquran moom inna alladina amanu walladina haadu wan nasara nangam, bam jeexale lu mu wax, ñooñu dane fala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Ku gëm Yàlla ci yéen jullit ñi, ok, ak nasaraan yi nga xam ne jamono yi ñu yónnee Isaa ñoo ko toppoon di góor-góor ànd ak moom, ak yahud yi nga xam ne jamono yi ñu yónnee Muusa ñoo ko toppoon, Yàlla lim leen. Ah, ñii loo ci wax? Mu ne ku ci gëm Yàlla, gëm bis penc, waaw, mu ne yow mal xiyam du fa am lu ko naqari mukk. Waaw, yow nga bëgg a jël doomu jàll génne ko ndax ne yow nii lañ la juree, loolu ci yoonam mi ngi noonu. Kon yooyu moom du wér. Waxalaa kullin nee na ak koo xam ne dafa dem xeex, maanaam ku jóg dem di xeex ci yoonu Yàlla te amu ca ndigalul ñaari waajuram, digga amu ca ndigalul ñaari waajuram. Kon daa bëgg wax ne kon kookii kat bu fekkee daa yem ca loolu dong, maanaam daal bu ñu sukkandikoo ci loolu dong du dem àjjana ca loola, day dem araaf. Ak koo xam ne jàng na ba am xam-xam waaye da koo jëfewut, kooka limaale na ko ci ñi nga xam ne dañuy dem araaf. Boo demee ca diggante mu layyin nag yu mel noonu, donte mu layyin sëñ Basiiru Mbàkke nee na sëñ bi bi mu ko bindee dafa ñëw fekk ñuy soppi ca yu bari, dugal ci yu ci bokkutoon, waaw, mu daal koy soppiwaat, mu folli booba daal di taalif mu nawwir. Ndeysaan, moo tax da nga ci fekk yu bari yoo xam doo ko fekk fee. Waxaala wax na sallallahu alayhi wa sallam ne man qaraa ko jàng qul huwa allahu ahad fi maradihi ca tawatam ja allati ja nga xam ne yemuutu dana faatu fii ci moom, lam yuftan defu ko fitnaal de fii xabrihi ca bàmmeelam ba, wa aminata wóolu na min doxfatihi ci najug bàmmeelam ba, wa taxmiluhu te dana ko yenu almalaikatu malaaka ya bi akuffiha ci seeni wagg yowmal xiyaamati bis penc ba, xataa tujizahu bañ koy jéggil ala siraati ca siraat ilal jannati jëme ko àjjana. At-Tabaraani nee ñu génne na loolu ca al mu'jamul awsat. Nee na koo xam dafa jàng ñett qul huwallahu ci bim feebaree mu faaroo ci feebar, am na ñoo xam nag dañ cey wax ne ñetti qul huwallahu. Waxalaa kullin fii ni mu andee na ne képp koo xam dafa tawat, tawat ja jàng na ca qul huwallahu, andi wu fi ab lim. Nee na bu Yàlla dogalee mu faatoo ca tawat joojee, kenn du ko fitnaal ci bàmmeel, te bàmmeel du ko tànc, te ba yomal xeyam malaaka yi ñoo koy jéggil, ñoo koy yenu jéggil ko siraat, su ko defee mu daal di tàbbi àjjana. Wallahu a'lam.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.